Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo yu tedd yu ndu ëmbe orma di tolloog sa cër ak sa daraja, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal sa fan, nga jotal nu sunu yoo ci sang bu tedd bi nu jóge léegi, xam ni gis ko dal na, doy na xel mu dal ci jullit. Ànd ak directeur général bu groupe Futurs Médias Birane Ndour, mu def ko ci ndigalu waajuram Youssou Ndour. Birane nag mi ngi ànd ak directeuru RFM muy El Hadj Assane Gueye, ànd ak technicien yi. Barki démb ba nëgëni Njaga Ndour a ngi fi, directeur télévision bi, ànd ak technicien yi nekk ci gox bi te Pape Balla Gueye jiite leen, nekk fii ci RFM Mbacké, ànd ak jigéen ñi. Oto bu mag bi nu dugg moo tax xëy na teewunu fi. Ñii nag danoo bàyyi liggéey ba ci bureau ba yépp tey ñëw fekk ci bis bu tedd bii, di ci ñaan Yàlla, Yàlla faj ci aajo. Mi ngi ñi ngi ñoom ñii nga gis, sëriñ bi, ñoom ñoo yor lépp lu nga xam ne mooy service marketing commercial ak service administration ba nekk ci groupe Futurs Médias. Ñii ñoo ànd ak Birane ak ki nga xam ni mooy xaritu benn bakkanam di sëñ Abdourahmane Mbacke. Sëñ Abdourahmane nag ci groupe Futurs Médias dafa mel ni fonctionnaire bu fay liggéeyee, ndax nit mënoo lu dul yéene am yéene bu rafet. Boo gisee lu fa jëm si ci teraanga nga xëcc mu ñëw, boo gisee boo amee xam-xam bu tax yëf ya yokk nga wax ko. Mi ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou. Kii ba Youssou Ndour sosee fekkee ma ci boole ba nëgëni bàyyiwul, te ànd bu yàggee ñu baax a ko séq. Ànd ak Lamine Wade mii di xaritu benn bakkanam, sëriñ bi ak sëñ Jili mi nga xam ni dañuy yeesal sunu ngërëm ci moom di la seedeel. Organisation boo fi gis ak lu yomb loo fi gis ci télévision bi, moom mi tànkam a ngi ci, amu ci guddi, amu ci bëccëg. Bu nu xasee bay ñëw dootul am jot ci fenn, kër yépp fépp moo fay dem. Sëriñ bi, groupe bi yépp ñëw nañu, 120 ñoo nekk groupe Futurs Médias. Président directeur général ni Birane, ni ngeen fexe ba programme bi ngeen am ba ne 18 safar na lépp soppeeku, lépp soppeeku programme bi. Mu ni beneen bi ci des na élément yépp dem Touba, lépp loo xam war na ci màggal gi ñu taxawe ko ba mat. Boo demee nga ni leen ñoom guddeeg bëccëg maa ngi xool télévision bi, xool lan lan ci war a def ak lan lan ci war a yokk, ma wax leen ko ñu def ko. Bis boobu nag bu amee ñu ànd ak moom, dañ lay ñaanal nga ñaanal ko Yàlla fanu gudd ak wér, ndax bërëb boo fa ñëwee fekk fa say moroomi bàyyi, am na ci ñoo xam ñoo bàyyi ma daan ànd. Badou Jóoba nga nële, Cheikh Jóoba nga nii ak ñeneen, mu indi leen teg ci wetam, sàmmoon teg ñoom, jox leen cër. Kon bu nu egsee ba fii te temps bi gàtt te timis di dugg si te dafa gaaw, dana bëggoon a gàttal kàddu gi, waaye wax leen di daal groupe Futurs Médias rajo bi ñëw noonu, El Hadj Assane a ngi nii, IGFM mooy site internet bi mi ngi fi. Semaine bii yëpp journal Observateur day def ay document ci li nga xam ne mooy bis bi ak ci Xaadimu Rasuul. Télévision baa ngi fi ci interview yi mu war a def yëpp. Nee na boo ne woon nanu bàyyi bu màggal gi passé ñu toog fi weer, télévision bi toog fi weer, ndax sa ñaan bokk na ci li indi télévision bi fii.
Te loolu ba tey mi ngi koy gis. Kon Mbàkke, timis gaa ngi jot, te ku la xam-xam ne bu waxtu wi jotee dootoo am soxla feneen bu dul julli. Ñu ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér. Mag ñi daal wax nañ dëgg, nee nañu bu dee li ci baraada bi dëgg la, li kaas bi dëgg la, te li ci kaas bi dëgg la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billah. Jërëjëfe Sëriñ Tuuba, jërëjëfe Sëriñ Tuuba, jërëjëfe Sëriñ Tuuba. Cheikh Mouhamadou Bassirou, Sëriñ Bassirou Abdou Khadre, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di yëkkati ay kàddu ngërëm ci cër bii nga ñu jox, ndax ku ne xam na ne période du màggal dafa xat, waaye tey nga jël sa temps xaar ñu, may ñu ñu mën a gisante ak yow, ndax loo defoon daaw jéeg def ko daaw, da ngay ñaan def ko ren, te loolu mooy ñu jàkkaarloo ak yow. Maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Tey nag dañ fi ñëw ci ndigalu sama wayjur, sa soppe, sa taalibe, sa xarit, di président Youssou Ndour. Mu yabal ñu fii pour ñu ñëw feddali kóllëre, waaye itam dalal sa xel ci taxawaay bi nga xamante ne jox nañu ndigal pour ñu taxaw ko ci bisub sëñ Touba bi. Maa ngi fi ànd ak délégation bu am solo. Bi ci njëkk damay jiital sëñ Abdourahmane Mbacké, di sa jarbaat, di sa xarit, teg ci Age Assane Gueye, di directeur RFM, ak mbooleem ñi ma àndal, ku lim juum. Di nuyu Lamine Wade, di nuyu Cheikh Abdou Ndiaye, waaye surtout jigéen ñi ma àndal, ndax dañu bàyyi seen yitte, bàyyi lépp ñëw ànd ak man ngir taaral bés bi. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Sëñ bi, maa ngi lay biral ne taxawaay bi Groupe Futurs Médias war a am ci màggal gi dinañ ko yokk ren. Directeuru télé bi jiitu na fi, muy Ndiaga Ndour, diisoo ngeen ci lu bari, liggéey bi tàmbale na te ñi ngi rafetlu liggéeyam. Di la wax ne depuis ay jours programme mu télé bi, bu rajo bi, journal bi ak site bi yépp changé na jëm ci bésub sëñ Touba bi. Donc loolu bu amee, su ma ñëwee jàkkaarloo ak yow dinaa la ko wax. Di aussi wax ci kanamu ñëpp, di seede diggante bi nga xam ne am nga ko yow ak sama wayjur bu góor mu Youssou Ndour, muy lu yàgg, mu boole ma ak yow, dénk ma la, te boobu ba tey yaa ngi koy doxe, ñaani ñi ngi egsi. Donc Mbàkke, ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaan déwén incha allah Yàlla nañu amaat jotaay bi, kenn bañ a manqué. Di ñaan aussi màggal gii ñu dëkkmal, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te bésub sëñ Touba kat, lu ci waay def bu dellusee di nga gis ay ngëneel, te mun naa la biral ne Groupe Futurs Médias mi ngi siy gis ay ngëneel, ndax boobu ba tey ñu ngi jiitu te Yàlla mu ngi ñuy jàppale ñuy gën a jëm ci kanam, te loolu yépp ci seen ñaan la Mbàkke. Donc ñu ngi lay gërëm di la sant, jërëjëf.
Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di delloo am nuyoo bu baax a baax, ñu teg nuyoo bi ci loxol sëñ Abdourahmane Mbacké mi nga xam ne mooy seen kilifa, di sama doom te ànd ak yéen, mu jàllale ko ci Birane bi nga xam ne moo jiite groupe bi, ak ñu topp ci ginnaawam di Serigne Assane Gueye ak sëñ Abdou Aziz Mbaye ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di leen yóbbante nuyoo ci sa waajur Youssou Ndour nga xam ne cofeel gi mu am ci man ak jàpp gi ñëpp xam nañ ko, di la yóbbante ci moom cant ak ngërëm. Di xam naa jotaay bi moom fi mu dikkee dafa gàtt, ndax fekkoon ngeen sax may dem, ndax sëriñ bi dama woo yàlla defit waa daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu ngi ni toog di ma soññ, ndax dañ doon def conférence tey di ko tëj ci jumaa ji te maa ko waroon tëj. Xam naa ñu mën lañuy xaar nii moo tax mu xaw wax ak timis ji, waaye daal li ci am solo rek mooy fii moom seen digg ak Touba, li Youssou lim jàpp ci Touba ñëpp xam nañ ko, ndax na ma ko daa waxee rek Massalikul Jinaan moo fa njëkk def direct màggal gi it ba télévision bi ubbee ba nëgëni lu ngeen ci def nag bu déwénee ngeen yokk ko, loolu mënuy su ko weesu. Kon amul dara luñ leen di soññe lu weesu rafetlu liggéey bi tey ñaan ni mu daa demee rek xam nañ ne nu ko ëpp ni lay demee. Ñaan kër gi barkeel, yàlla defe leen ci ndimbal, defe leen ci tawfeex. Di nuyu sëñ jiil ñoom ñi ngeen àndal moom itam nga xam ne maa ko boole woon sa waajur sax ba yàlla def mu jël ko ci kër gi ak ñëpp bàyyiwuma kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Global Agrocommodity présente Huile Binta. Oui, découvrez de nouvelles saveurs et soutenir les produits locaux avec nos produits 100% naturels, raffinés, blanchis et désodorisés. Waaw waaw, da ngeen di wër diwlin bu baax, diwlin gu set sell te ànd ak gu bu neex. Daw leen gaaw seeti Global Agrocommodity mu jaay leen diwlin Binta bi nga xam ni dafa 100% naturel, waaye ànd ak une subtile saveur qui améliore merveilleusement la qualité de vos plats. Huile Binta mën nga ko denc ba heure bu la neexee te du yàqu. Li ko waral di sa bonne résistance à la chaleur. Diwlin Binta mooy diwlin bi ànd ak goût bu neutre ba pare idéal pour la cuisson. Mën ngeen a jokkoo ak Global Agro Commodity ci 77 537 32 32 ou le 77 645 24 51 ou le 77 755 90 82. Mbokk yi, Binta yamul foofu, def leen indil engrais, indil leen ceeb, indil leen lépp lu jigéen di soxla ngir këram gën a mën a set. Waaye indil leen yeneen xeeti produit lu ci mel ni sésame, noix de cajou, arachide, sucre, mangue ak blé. Diwlin Binta daal, c'est l'épanouissement assuré de toutes les femmes. Global Agro Commodity nekk ca Touba Xayra mooy ñaanal la xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di souhaiter mourides yépp un bon magal de Touba.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.